Mètres bi nga xam ne fa laa nekkoon, fa laa jógee Rebeuss, liñ fa téye si ay doomu aadama di leen jiiñ yu ñàkk fayda yoo xam ne li leen ko yóbbee du dara lu dul bëgg seen réew, di ay patriotes yoo xam ne si dañ doon xeexal seen réew si anam bu baax, xel mu sell. Loolu dong moo tax ñu téye leen fa, te loolu si injustice la bokk. Ñu ñuy wooyee force spéciale, noonu laa koy waxee chaque jour, ñooñu duñ ay force spéciale, nañ leen bàyyi. Ku si mel ne Abdou Aziz Niang, nañ ko bàyyi. Ñoom Ndongo Diop nañ leen bàyyi, Yaya Cissé nañ leen bàyyi, ay ñoom Bouna Sarr, ay Madika Diop, ñooñu ñëpp ñoo doon bokk benn cour boo xam ne ñoo ko doon am foofu. Ñu téye leen foofu si ay tappale. Bërki Demba Ndiaye jàpp nañ nit dof Fadilou Keita mi ngi fa joxe xalaatam ci mbiru Didier Badji ak ki nga xam ne moo de Fulbert Sambou. Donc dafa mel ne léegi dañuy bañ ku wax wala ku njort wala leneen. Bërki dem ay Soumaré li mu wax ci milliards yi nga xam ne jox nañ ko femme français boobu, xaw ma nu mu tudd, donc Marie Le Pen. Donc ñu téyewoon ko si tuuti, ñu defeere ko. Léegi dañuy bañ sax kuy poser question si ban réew lañ nekk.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax a baax a baax ak di like vidéo yi. Sama gars yi, nouvelle bi nga xam ne moom la ñuy yendoo démb, mën naa ne sax bërki démb la rumeur yi commencé woon daw, mais ñu mel ni man gëmuñu woon ne loolu lu war a mën a nekk la quoi, parce que tey Papito Kara amaana fi ñu ko teg ak bët biñ koy xoolee, mënuñu woon jàpp mukk ne mukk mukk ne xelam dina nekk ci di jël gaal gi ba ci ba bakkanam di ci des. Ñu baree bari mënuñu woon a gëm loolu, man mii ci laa bokkoon. Mais bi ma demee ba gis ne mbir mi dëgg la tamit, mu doon message, mu doon nouvelle boo xam ni lu ma tiis la, waaye tamit lu ma bett la lool lool, ndax foogeewu ma woon ne Papito Kara dina mës a xalaat lu mel noonu. Waaye lu baree baree bari boo koy jàngat wala nga koy xoolaat, da ngay wax ne benn instant ak nit ki jafe-jafe boo xam ne mën naa am du raison nga tayle sa bakkan ci li nga xam ne moom mooy gaal yi. Mais boo xoolee kenn ku nekk ak sa raison bi tax yow nga jël gaal gi. Tey Papito Kara amaana dem na, liñ mën mooy ñaanal ko. Mais tey suñuy wax actuellement nii, dañuy wax ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk actuellement nii di waaj dem, wala seen xel nekk ci dem, wala sax ñu bëggoon a dem. En tout cas li ma leen mën a wax ba wax leen ko mooy man personnellement tey jii jeune laa comme yéen, xale laa comme yéen, bëgg li ngeen bëgg di ko dund comme ni ngeen koy dundee. Mais man personnellement laa wax, àdduna lu ma jaral may jël sama bakkan bi di ko sàmm si ay gaal amul. Lu mu métti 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 métti, bis bu ma demee ba sama xel nekk ci génn réew mi, su may dem damay xool yoon bu leer nañ ma jaar fa. Donte ne jaar ci yoon bu leer sax yombul fi mu toll nii, parce que gis ngeen réew mi ni muy doxee ak luñ ci ak lu ci mënti xew. Bakkan kenn du ko jaay, bakkan amul njëg, bakkan benn la te dem benn yoon lay doon. Kon nag loolu lu mel noonu boo demee ba ci dugg war nga ko xool, xoolaat ko. Ñu baree bari ñu ngi wax ne voilà, parce que ku nekk xam na ne jamono yee weesu jaayoon nañ ko fi doole, jàpp ko tëj ko ci ay détails yoo xam ne deful waxul, comme ni mu ko expliqué fan yi bi muy doog a génn ci benn vidéo. Lu mel noonu tey jeunes yu baree baree bari bari di ko dund ak yeneen ak yeneen situation yi ngay dund, yor sa jabar wala soit mën nga bañ a yor jabar sax, sa yaay nga nekk ak moom ci kër gi di xëy di ko gis muy am jafe-jafe, wala sa papa di am problème mu dépasse, yow nga nekk góor mat jàng ba am say lijaasa war leen a taxaw. Yooyu yëpp day taxaw ci sa kanam, da ngay dem ba nga xam ne yow li ngay gis mooy da ngay dem tekki wala nga des fa. Waaye gars yi dañuy waxtaan waxtaanuy xel quoi. Tey bu fekkee yow da nga yor jabar, yor doom, soit bañ yoroo doom, sa jabar ci kan la yaakaar pour lekk ak naan? Du yow, ci yow la ko yaakaaree. Sa yaay bu fekkee benn bu góor nga ci moom wala yaay taawam bu góor, sa papa tamit dooleem dem na ba commencé néew, kan la yaakaar pour mu taxaw ko wala mu dimbali ko ci dépense kër gi wala ci fayu luyaas bi wala ci ndox wala ci courant? Du yow. Léegi yow nga ne da ngay jug saam sa bakkan ci gaal yi pour dimbali sa papa wala sa yaay. Léegi yaa ngi doon xëy di kurti kurti di dajale benn 5000 wala benn 2500 sax di ñëw di ko jàppale mère bi ak paa bi ci kër gi. Léegi boo demee nga saam sa bakkan ci gaal yi nga def fa, léegi paa beeg mère bi kan moo leen di defalaat loolu? Yow mi nga xam ne au moins yaa ngi doon taxale benn 2500 sax di ñëw di ko jàpp ci kër gi, boo demee des ci ndox mi, kan mooy def loolu?
Sa jabar bi nga xam ne moom yaakaarul, wéeruwul ci ku dul yow, bu fekkee da nga fee bàyyi woon ay njaboot, nga nar koo sonal, après mu nar a nekk yor ay doomam, fu nekk mu dugg fa pour dundal leen. Léegi da nga bëgg a tekki, dimbali sa njaboot, dimbali say parents ba génnee leen ci jafe-jafe yu ñu nekk, mais boo demee des fa, da nga leen di gën a yokk ay jafe-jafe, parce que au moins yaa ngi doon taqale benn 2000 wala benn 2500 pour dimbali leen si. Te parce que te man tamit li ma gën a jaaxal bokk na si ñiy dugg ci gaal gi. Léeg-léeg nga gis koo xam ne nee nañ la 500 000 la joxe pour dugg ci gaal gi, léeg-léeg nga gis koo xam ne nee nañ la 600 000 lay joxe pour dugg ci gaal gi. Waa ki nga xam ne Yàlla dimbali na ko ba mën a lijjanti benn 600 000 ci liggéeyam ba muy liggéey, donte ne liggéey bi nam ko bëggee demewu ni sax, mais taqale na ci 600 000. Waa léegi effort yi mu def ba taqale benn 600 000 bu joxee borom gaal gi, est-ce que bu ci continuer woon tuuti tuuti tuuti, du mën a jéem a sax créer leneen lu ndaw ak ndaw ak ndaw? Nga gis koo xam ne nee nañ ci yoonu Nicaragua yi la jaar, ñu ne la 5 millions wala 6 millions lay dépassé pour mën a egg Amérique. Waa léegi ak fi réew mi toll, réew mu naqare mi, ku mën a dajale 6 millions nag, wax dëgg Yàlla, boo góorgóorloo tuuti, même bu dee réew mi daa metti, réew mi dëgër na, am fi dara yombul, mais ni nga def ba am 6 millions yi rek, xool ko, boo ko defee rek mën ngaa am lu ko ëpp quoi. Bis boo demee ba gis ba bëgg a dem, nga jaar ci yoon bu légal quoi. Surtout ñiy dem ay Fran ay ñiy dem Espagne, parce que Nicaragua sax bu ñu nee 100 % la, 99 yëpp ñoom dinañ egg au moins, parce que dinañ jël avion wàcc, jaar fii jaar fee. Chance bi ñuy ñàkk mooy ñu dem ba camp ba ñu refoulé leen ak yu demee noonu, mais nekkul risque bi nekk ci dem Espagne, risque boobu nekkul ci dem Nicaragua, parce que Nicaragua di nga jël avion yéeg wàcc, boo amee somme bu doy peut-être mën nga egg sans dépasser yoon bi ngay jaar ak chance bi ngay am pour egg, mais 99 % yi dañuy egg. Mais imagine toi léegi gaal goo xam ne Espagne la jël te 99 % yi duñ egg. Léegi pourquoi ngeen di préféré di jël yoonu Espagne bi, di jaar ci ay gaal ci ñoo xam ne dañu am importance lool ci projet bi? Donte ne yaakaar yi mën na xaaweeku, parce que depuis bi ñu jàppee président Ousmane Sonko ba léegi, gis naa ne clandestin yi dafa gën a yokk, ñiy jël gaal gi dafa gën a yokk. Mais loolu yëpp bu mu teree ñu xam ne ñun situation réew mi, méttiwaay bu mu nekk, bu ñu ko abandonné, kan moo koy lijjanti? Ñun bu fekkee Ousmane Sonko ñun moom lañ yaakaaroon ba taxoon ñu am espoir di toog di xaar 2024, ñu ne jàpp nañ président Ousmane Sonko, léegi suñu yaakaar tas na, dañuy génn réew mi. Mais Ousmane Sonko tamit, bu leen fàtte ne ñun niñ ko yaakaaree ngir mu soppi réew mi ginnaaw Yàlla, moom tamit noonu la ñu yaakaaree ñun pour ñu àndandoo soppi réew mi. Mais buñ demee léegi ñu ne jàpp nañ ko, ñu dem bàyyi ko fi, ñun kon goreewuñu. Pourtant Ousmane Sonko woowuñu woon ci loolu, daf ñu woowoon pour ñu ànd defar réew mi. Léegi bu fekkee dafa metti ñu daw bàyyi ko fi, bu génnaatee dina am lu ko naqari trop si ñun, parce que ba muy neex dañ doon ànd ak moom di combattre, di xeex, lum ñu woo ñu wuusi ko ci. Tey bu demee ba nekk si jafe-jafe, ñu abandonné ko, bàyyi ko fi dem rek, dafay mel ne duñu ay gor. Fii ak 2024 ay weer yu néew moo ci des. Kon dama ne képp ku jël yoonu dem, ngir Yàlla jëlal avion nga dagg billet nga dem, bul jël gaal. Boo gisul yoon bu leer naññ, toogal ci réew mi. 2024 yàggatul, ñu defar suñu réew, mën a jàll ci leneen. Sinon lu mel nii dañ koy continuer di ko gis, ndax Sénégal moom léegi saa yoo yeewoo ñu tàgge la ci lan la dem, ñu ne ci gaal gi. Loolu nag jot na mu jeex quoi, jot na loolu mu jeex, parce que ni ndaw ñi di demee, ni ñuy ñàkkee suñu ay doomu réew dafa metti, rawatina ki nga xam ne moom mooy Papito Kara, doonoon koo xam ne ku am solo la woon lool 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 ci ay moroomu jeune am, ndaxte exemple la woon. Tey bu ñu xëyee ñu ne ñu des na ci géej gi, façon desin bi mu fa desee gën a métteeti mooy patriote sax ak ay mbokkam gisuñu kooram pour mën koo yóbbu denc ko, pour léeg-léeg patriote yi wala mbokkam yi mën a dem jaale wala mën a dem ziyaare ji bàmmeelam, amuñu loolu ci moom quoi. Ak Papito Kara li muy représenté ci biir réew mi, ak Papito Kara li mu taxawal Sénégal tey jii, mérito woon na beneen façon bu dul bii, donte ne dem moom bu jotee Yàlla day indi demam, mais mérito woon na beneen façon quoi. En tout cas gars yi, loolu moo nekkoon vidéo bi, loolu moo nekkoon vidéo bi. Di leen ñaan, di ñaan samay mbokku jeune. Man mi wax ak yéen, yoruma ay millions, yoruma ay milliards, maa ak yéen ñoo bokk situation. Tey su ma yoroon ay milliards bëgg leen a wax lii, man ngeen ne yow sa situation baax na, bu la neexee nga wax lii, mais maag yéen a yem. Kon sañ naa leen a wax li nga xam ne moo nekk sama xalaat, mooy bu leen dara jalalati ngeen di saam seen bakkan yi si géej gi. Bàyyi leen ba gis yoon bu leer. Soo leen ko gisul, bu leen dem. Soo leen gisee lu leer, dem leen. Mais ni jeunes yi di demee, ni ñuy duggee si gaal yi, ni ñuy desee si ndox mi dafa metti te dafa bari, te dañuy wax muy gën a yokk.
Doo xam sax benn instant luy solution bi. Li ko waral nag xam nañ ko, mais solution bi lañ munta am. Li ko waral ñëpp xam nañ ko, mooy gouvernement boo xam ne toppatoowuñ seeni ndawi réew, lijjantiwuñ seeni ndawi réew, askan bi ñoruñu leen, seen bopp ak seeni poos moo leen ñor. Loolu mooy li waral lii. Chaque jour bu ñu yeewoo, garde à vue, mandat de dépôt, liberté provisoire, loolu rek ngay dégg. Jeunes yi amatuñu jàmm, amatuñu salaam ci biir réew mi. Ku wax ñu jàpp la, fat ci biir kaso bi. Da ngay dem ci kaso bi fekk fa ay xale yu ndaw yoo xam ne seeni 18 ans sax boo xoolee ba ci biir matul, ñu di leen jàpp, di leen tàncale ci benn néeg, ñuy dund lu méttee méttee métti. Ñooñu noonu tey ku ci génn, boo amee yoon boo jaar pour génn réew mi, da ngay daw génn, parce que da ngay gis ne yow fi nga nekk, nga am liberté provisoire rek, nga am liberté totale si yam, nekkoo ci liberté yow, parce que loolu mooy réalité bi am Sénégal. Kenn amatu fi jàmm, ku wax sa xalaat ñu jàpp la, dóor ci kaso bi. Léegi du ñu am beneen solution bu dul jéem a xool yoon bu ñu jaar pour génn réew mi. Loolu mooy war mooy moo waral li. Mais ngir Yàlla tamit, bakkan benn la ko wax, bakkan kenn du ko jënd di ko jaayaat. Bu demee rek dem na. Kon gars yi, xool leen yoon bu leer ngeen jaar fa, sinon ngeen toog ñu xeex defar suñu réew. Di 2024 yàggatul te incha Allahu rabbi dina baax quoi. Découragé bi ñuy découragé wu nii rek mooy tax duñ mën a gagné combat bi. Il faut que ngeen xam ne da ngeen war a gëm ne dañ ko war a gagné te dañ koy gagné, incha Allahu rabbi. En tout cas gars yi, loolu moo nekkoon vidéo bi, di leen wax ne lu ci jub suñu borom, lu si dëng ñun suñu jëmm yi tuuti yi kese la, parce que tuuti nañ sax di wax, mais comme jàpp nañ ne mën nañoo wax ñetti nit wala ñeent gis ñu wala ñu dégg li ñuy wax, dañuy essayer joxe suñu xalaat. Di ñaanal Papito Kara, Yàlla yërëm ko, Yàlla xaare ko àjjana, Yàlla jéggal ko, Yàlla na rëccu sax lim doon ñëwee si àdduna bi. Ay mbokkam, Yàlla na leen Yàlla may xolu muñ ak soxnaam ak képp ki nga xam te ne nii amoon na fu mu tolloon ci yow. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana.
وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوا من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون.
Waxtaan bi maa ngi tuub bu baax, ndax da nga di sët ci si nga xam ne mooy sëñ Sidi Al Muxtaar Mbàkke, ñu tibbee la ko, mu jël loo xamante ne xam-xam gu wér la, muy fas gi, jox la ko. Tey nag ñu bëri yor nañ fas gi, waaye am na ñoo xamante ne ci yow lañ jaaree pour mën a am fas gi. Est-ce que mën nga ñëw dikkal ci fas gi nga xamante ni yaa ngi ciy fat kàttan?
Waaw, fas gi nag fas la goo xamante si ni pour góor gu néew kàttan la. Góor goo xamante si dafa néew kàttan di gaaw a yegg, mooy fas gi ngeen seen, mooy gaaw a daanu wala awraam di lax wala muy dugg. Fas gi nag niñ koy liggéey nag, maam liggéey bu jafe la, jafewut, maam jafewut lool waaye yombut lool, ndax juróom-ñaari biddiw yi nga xamante si ni moom moo seq doomu aadama bi ci liy sabab mu néew kàttan. Juróom-ñaari biddiw yooyu noonu dañ koo xadaat, xam ban tur la tombante ci turu Yàlla yi, te mooy alxuwa. Loolu nag bu ñu ko jëlee nag, dañuy jël turu doomu aadama bi nga xam ne moom moo soxla fas gi, am luñ ci wérd. Bu ñu ko wérd nag ba noppi, ci lañ koy def ci fas gi, jox ko boobaa du tàqalikoog néew kàttan baaba daan. Moom fas gii nii fasu kàttan la goo xamante si ni boo ko takkee rek tàqalikoo ak néew kàttan, waaw.
Jus Rima, yéen waa Sénégal, entreprise bi mooy defar jus 100% naturel yi. Jus Rima la tudd, muy un délicieux mélange de jus locaux avec des ingrédients frais et savoureux, lépp di 100% naturel. 100% naturel boobu nag la ñu bëgg a préserver, ndax suñu yaram lépp lu naturel moo ci war a dugg. Jus Rima 100% naturel gingembre, ci gingembre ba am na ananas, am na citron ak ndox dong nga cay dem. 100% corossol ba moo daxati. 100% corossol ba fu ñu ko yóbbu du taxaw, ndax am na meew ak ndox dong nga cay dem. Jus de tamarin Rima, ah, jus de ditax ba, ah, jus de buy ba, fépp fu ñu ko yóbbu jus de buy ba du des. Ah, buy 100% naturel. Waaye jus Rima bisaab, bisaab ba naanaa lañ ca def ak naturel. Jus Rima 100% naturel bisaab blanc àndandoog ananas, lépp naturel. Jus Rima 100% naturel. Suñu numéro fixe 33 845 13 13 wala 77 186 64 64 wala 70 607 10 10, wala nga bind ñu mail, ñu livrer la en quantité, wala nga dugg suñu site www.jusrima.com. Suñu mail jusrimanaturel@gmail.com.